Fa tabarakallahu mbokk yi, ñu dellu si continuer ak yéen fàttalante suñu téere bi ñuy tuddee Muqaddima al Aziya. Mel ni ñu ngi woon ci ñaareelu bunt bi, tollu woon ci faslun tabtulu salaatu bi tarki shartin min saraitiha. Bunt bi lim ñuy fàttali mooy ni julli dana yàqoo ci nga bàyyi benn charte ci charte yi nga xam ne charte julli la, ma al qudrati alayhi. Soo bàyyee benn charte ca bàyyi gi nga ko bàyyi am nga kàttan wi indi ko, julli ga yàqu na. Charte yooyu lu demee ni laab, toj, wala muur sa awra, wala laab ci sobe, wala jublu penku, yooyu am nga kàttan gi nga man ko bàyyi ko, sa julli dafay yàqu. Wa dina yàqu moom julli itam bi tarki takbiratil ihram awi niya. Bu fekkee da ngay julli ci defoo kàbbaru armal tamit julli gi dafay yàqu. Niki noonu boo yéenewul julli gi dafay yàqu. Am ñu ni loolu sax kun ko waxul it nga war ko xam, ndax ku deful kàbbaru armal wala yéene woo, am na ñu ni sax jotoo dugg sax ci julli gi. Comme ko duggagoo ci julli gi nag, loolee mooy wane ni julli googu wérul, ndax julli balaa wér da nga ciy dugg, ca li nga ciy duggee mooy yéene ak kàbbaru armal. Aw xayrihima min arkaaniha, wala nga bàyyi benn ci ponk yi lu dul yéene ak kàbbaru armal, lu demee ni nga bàyyi rukkoo wala nga bàyyi sujud ca fekk ni yaa ko tey, boobaa julli gi dafay yàqu. Soo ko teyul nag danga koy dabaatal. Wa bi tarki sunnati waaxida amdan ala ahadil xawlayn, niki noonu boo bàyyee benn sunna boo xam ne yaa tey bàyyi ko, bu boobaa tamit julli gi dafay yàqu. Moo xam benn kàbbar la yaa ko tey bàyyi ko, julli gi dafay yàqu. Waaye nag wax loolu am nañ ci ñaari wax, ñenn ñi nee na du yàqu, ñenn ñi ni dafay yàqu boo bàyyi benn sunna ca tey ko. Wa bokk na ci li yàqu julli tamit alkalaamu wax li xayri islaaxiha, ngay wax wax joo xam ni du wax joo xam ni pour defar julli gi la, loolu tamit dafay yàqu julli gi. Doonte wax jooju ngay wax bu dul wax bu defar julli rek dafay yàqu, doonte da nga doon xettali ku bëgg a loru, wala lu demee ni gumba la wala ku mën a doon, nga koy xettali ba tax nga wax wax boobee nga wax dafay yàqu julli. Wa bil fi'lil kasir min xayri jinsi salaa, ak tamit ngay julli di jëf-jëf ju bari yoo xam ni bokkul ci julli gi, lu demee ni wokk toog, jàpp sa sikkim di fo, yi mel noonu nga xam ni ak di taxaw benn tànk jekkas ndiku juuti yu bari yooyu nga xam ni du jëf yi nga xam ni mooy jëfi julli gi, ndax jëfi julli gi mooy sëgg ak siggi, jàng, yooyu jëfu julli gi la. Waaye jëf ju ko génn rek dafay yàqu julli. Kal machil kasir, niki noonu bu fekkee da ngay dox ci julli lu bari, bi xilaafil xalili jiddan, wuute naag nag dox boo xam ne dox bu néew la. Ka machili sutra aw furja, niki da nga tegoon saatir mu daanu wala lu demee noonu, wala nit di ñëw ngay teg saatir, boobaa dox boobu ngay dox xam ne lu néew la, benn jéego la wala ñaar, may nan la ko. Wala da nga ñëw ci jàkka gis benn ci sàppe bi benn place bu vide, nga kàbbar ba pare dox deux pas trois pour fatt vide turu boobu, boobu tamit du yàqu julli, lu dul dafa bari. Wal xamsati ak lool wa xakkil jasad, Niki noonu wokku sa yaram bu baree moom it dafay yàqu julli gi. Amaa nag wokku dina toll foo xam ni def ko mooy gën bañ gaa def, ndax bu boobaa soo ko wokkul sa xel dina ca nekk nekk boo xam ni mooy gën a yàq julli ga ka wokk ba nga ko wokk mu sedd. Kon ñu bàyyi ci xel. Wal aklu, niki noonu lekk, wa surb ak naan, mubtilun luy yàq julli la mutlaqan faw. Lekk ak naan tamit dafay yàq julli. Lekk nag ñu ni luñ ci jublu, jubluwul nga tibb sax, maanaa danga lekkoon jotoo galax ndiku, nga kàbbar di julli, desitu ñam bi nekk ci say bëñ, yooyu nga wann ko, nga génne ko wann, loolu la ñuy wax dafay yàqu julli. Waaye waxuñu di julli tibb ab tibb naa danga koy lekk wala wutub kaas danga koy naan, déedéet, loolu taxul ñuy wax, loolu moom leneen la. Loolu moom waxuñu yàqu julli, waaye leneen a nga ci biir. Wa bi siyaadati fi'lin min jinsi salaati amdan, niki noonu jëf ji nga xam ne jëfu julli la, nga yokk ci loo xam ni bokku ca ci fekk ni yaa ko tey, bu boobaa tamit dafay yàqu julli. Moo xam yokk gi nga ko yokk tayeef la wala danga ñàkk xam moo tax nga def ko, loolu boobaa dafa yàqu julli. Niki noonu comme sujud, nga war a sujud ñaar nga sujud ñett, donte sujud ci jëfi julli gi la bokk, nga tey def ko wala nga ñàkk xam def ko, loolu dafay yàqu julli gi. Wa sahwan in kasura, niki noonu juum, bu fekkee juum yu bari la tamit dafay yàqu julli. Bu ko defee nag julli yooyu huma rakaataani fi subi, mooy ñaari raka suba, wa arbaa rakaatin ak ñeenti raka ci julli tusbaar, ak ñeent ci julli gee, wala ñeent ci julli tàkkusaan, wala ñett ci julli ñett. Boo yokkee ci julli ñaar lan waroon a def nga def ñeent, moo xam àjjuma la wala julli suba, julli ga yàqu na, moo xam yaa ko tey wala teyoo. Ndax la boroom Laxdari waxoon ni man saada misla misla sala batala, képp koo xam ne yokku nga kemu julli gi rek, moo xam julli ñett la wala julli ñeent la, bu mu mën a doon, boo yokkee lu na toll rek, moo xam dangaa jum wala yaa ko tey yépp, julli gi dafay yàqu. Mu ni waman sàllaa, képp koo xam ne nag julli na salaatan, julli goo xam ne taamatan, julli gu mat la, goo xam ne ata ala nidaamiha, indi na julli googu, def na ko comme ni nga xam ne noonu lañ ko war a defee. Waaye nag ki def julli googu, wa huwa laa yaarifu al farda min as sunna wala sunnata min al mustahab, koo xam ni dafa julli julli gi, julli correctement ni ni jullee, waaye gaaf ba ca nekk mooy moom mi julli normalement xamul ci biir julli gi lan moo ciy farata, xàmmewul ci lan moo ciy sunna, xàmmewul ci lan moo ci mustahab. Léegi nag boroom téere bi ni ki mel noonu fa xiila, boroom xam-xam yi am nañu wax ni inna salaatahu baatila, julleem googu kat wérut, comme ko xàmmewul farata ak sunna, xàmmewul sunna ak luñ sopp. Ñenn ci boroom xam-xam yi nii ne julleem googu de wérul, donte bàyyiwu ci dara, indi na farata yi ba mat, indi na sunna yi ba mat, laakin mënu leen a ràññeele, mënul xam lu ciy farata, mënul xam lu ciy sunna, mënul xam lu ci mustahab. Ñu ni julleem googu de julli goo manqué la. Waaye nag am nañu ni ca mooy wax bi gën a wér, Moo tax mu ne wa saxiix, li wér nag, annaha ay anna salaataha, julleem googu mu jullee noonu mu wax, saxiixatun, julli gu wér la, in axasa wasfaha an alim. Bu fekkee ni dafa dem ci boroom xam-xam ni ko man xàmmewuma farata ak sunna, xàmmewuma sunna ak mustahab, mais dama bëggoon nga wan ma nu ñuy jullee, mu wan ko système bi mu julli. Kon boobaa donte xamu ko tam, bu jullee julli gi dina wér. Ñi wax loolu nag ñi ngi tegteloo ci waxu yonant bi sallallahu alayhi wasallam bi mu wax ni sallu kama raaytumuni usalli, na ngeen julli comme ni ngeen ma gisee may julli. Comme nag bu fekkee dafa dem ci boroom xam-xam boobu, xam na ni ñu jullee, xàmme na farata ak sunna ak mustahab, mu roy ko ci moom jullee noona, bu jullee julleem ga dina wér, fa tabaarakallah.